Laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi, ngir Yàlla musal ko ci mooy. Waaye li gën a simple mooy nodd ci nopp ndijoor bi, liqaam ci nopp càmmoñ bi, jàng ci naqatal bi yaa barru juróom-ñaari yoon. Loolu defe naa ni ñëpp mën nañ ko. Bon, su ko defee, tabarakallah, ñëpp teewlu, ñu jàng, ñu tudd ko. Bu ñu ko tuddee nag, bu dul seen aada, ñu jàng ñaan gi ñuy ñaan, ñaanal ko. Ndax jamono bii li àddina bi tombeel ci ay feebar correspondrul ak xale buy tourné ku nekk tifli ko. Bu dee seen aada la nag, ba tey mën nañ ko def. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qaamati salaatu. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha illallah. Ñu ne ci xar mi mën nañu leen. Ren nañu, tabarakallah, tudde nañ ko tur bu rafet, parce que xam nga suñu mbokk Haalpulaar yi dinañu faral jumelé ñaari tur, te lépp barke la. Mboole bàyyam ak maamam yépp tudde leen ko, muy Mouhamadou Ibrahima Omar Ly. Nga xam ne Mouhamed Ibrahima bi mooy baayam bi ko jur, Omar bi mooy maamam bi jur baayam. Tur yépp rafet, ñett bu ci nekk rafet na. Bu dee Mouhamed, tabarakallah, bu dee Ibrahima biñ ci laaf, tabarakallah, bu dee Omar, tabarakallah. Te yonent bi def ne xayrul asmaa yi maa ubbida aw xummida. Tur bi ci gën mooy bi nga xam ne dafay jege sant Yàlla wala mu jege tëbb ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tabarakallahu, yal na Yàlla def ko mag, mag mu am diine, mag mu am wërsëg, mag mu am xam-xam. Tabarakallahu, ñu profité ñaari baat yu gàtt rek door leen a ubbil, ndax Ismaïl moom mooy xale, waaye nag suñu kóllëre rek moom, ndax ndeysaan dafay def fu mu dégg ku mu yaakaar ni baax na te Yàlla rek, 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 rek ñor ko, mu tàllal loxo pour am ak yow relation. Loolu moo tax tabarakallahu muy doxale ni muy doxale. Mu nekk nit koo xam ne nag wax dëgg Yàlla it loxoom set na. Loolu nag dañ koy sant ay waajuram, parce que sama kilifa gi ma yar muy Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ni birig boo gis mu jub rek, moolukaay ga moo norul. Birig boo gis mu jub, moolukaay ga moo norul. Kon moom nu mu mel rek dañuy jàpp ni papaam la ak yaayam. Te effectivement, parce que moom mi ngi joyal ak cant ci waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, ci nuñ ko encadré, teg ko ci bon chemin, ba tax tey Yàlla rek ñor ko. Ku ne xam na ne bi may dugg ci salle bi, sang bi jiite mbooloo mi, dama dégg baat bu ñuy wax, baat bu yéeme bu jar di xalaat. Tey li ñuy wax ci grammaire arabe, al jumlatul mufida wala kalimatul musharrafa, benn baat boo xam ne boo ko waxee rek mu doy sëkk. Nga jël tëgg ci, tëgg benn baat bu mel noonu ci trois lettres képp, trois lettres nga tëgg ci benn phrase boo xam ni bu complété la. Loolu boo ko waxee ñi jàng grammaire, ñi jàng vocabulaire, mënuñu ko, mënuñu ko. Surtout ñetti lettres rek. Bu dee Omar nga tudd, nga jël Omar bi fexe ba bind ci benn phrase boo xam ne bu complété la. Bu dee Moodu nga tudd wala Moor nga tudd wala Ismaïl, bu ci nekk mënuloo ko, mais Yàlla mu màgg mi, turam ñetti lettre dong la. Te ñetti lettres yooyu ci la tëgg baatu laa ilaha illallah. Ba laa ilaha illallah trois lettres la, Allahu trois lettres la, alif ak laam ak ha képp. Laa ilaha illallahu trois lettres, alif la ak laam ak ha. Xam nga loolu c'est très mystique. Kon tabarakallahu, Ismaïl, kontaan nañ bu baax. Yal na Yàlla taxawu la. Lii bi su sant Yàlla la, parce que góor bu baax dafa wax ni ngénte dëj bu fomm la. Nee na ngénte dëj bu fomm la, parce que bu dul woon baaxu Yàlla ak yërmandeem, tey mooy nekk saraxu juróom-ñetti fan ci liir bi ak yaayam yëpp.
Ndax nee na fii mu toll ñu di ko tudd tey, jigéen ab liir yàgg na faa toll ànd ak yaayam dem, mbaa yaayam dem bàyyi ko fi, mbaa mu dem bàyyi fi yaayam. Nee na bu yooyu yëpp amul na, nee na dëj bu fomm la. Ba yàgg mu ni fommul sax, dañ koo aj, ndax mbooloo mu teew ku nekk yor njàpp, ñu noddu liqaam te kenn julliwul, jaaxalu leen. Nee na loolu li ko waral mooy yal na Yàlla, yal na yeex, bu amee 100 at ak lu topp ba génn àdduna, bu ñu koy jullee kenn du nodd, kenn du liqaam, dañuy julli rek. Buñ nee lu tax, ñu ne defoon nañ ko bu ñu koy tudd provisoirement. Kon tabaarakallaahu, loolu rek laa amoon ci kàddu yu ma ciy tofal, di sant ay way juróom yi ko nangul muy tàllal loxo ku ñu xamul, miinuñu ko genn miin gi. Loolu maa ngi ciy sant ay way juróom, parce que doom bu loxoom setee ba muy tàllal loxo, Yàlla mën naa dogal du leen indil mukk safaan. Loolu moo tax ma ñëw fi. Ibrahima, maa ngi lay ziar, di ziar sa bokk yëpp, di feddali kóllëre ak sa doom ak sa njaboot yëpp. Yal na Yàlla dolli tawfiq. Kon nag ñu joxel ko ñaan. Waaw kay, loolu.
Waaw, loolu mën nga kii rek, fu nekk ñaan rek, nañ ko ñaanal rek, bañ a comme ni nga wax rek.
Waaw kay, loolu da laa bëggoon. Ñu jàng Fatiha, ñu jàng Fatiha, Ayatul Kursi, Suratul Ixlaas, Falaq na, Salatul Fatiha. Ñaan Yàlla dundal ko, wéral ko, may ko xam-xam, may ko ragal Yàlla, tabaarakallah, may ko wér ba mu jariñ, bañ ay waajuram fekk njariñam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين يا رب.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع.
آمين.
يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن تركت فأي باب أقرع؟ ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك الفقير يمنع؟ حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. بذل قد وافيت بابك عالما أن التذلل عند بابك ينفع. وجعلت معتمدي عليك توكلا، وبسطت كفي سائلا أتضرع. وبحق من أحببته وبعثته وأجبت دعوة به يتشفع، اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، والطف بنا يا من إليه المرجع. ثم الصلاة على النبي وآله خير الخلائق الشافع والمشفع. اللهم إنا نسألك بألف أحمد وحاء محمد وميم أحمد ودال محمد أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله صلاة تقضي لنا بها حوائجنا الظاهرة والباطنة وحوائج من أسندوا إلينا حوائجهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.